Mooy li nga xam ne ni moom mooy commission d'instruction, parce que c'est logé au niveau de la cour d'appel. Donc tey jii, ñi nga xam ne nii haute cour de justice da leen di topp, benn chance rek la ñu mën a am pour génn si, mooy au niveau de la commission d'instruction, parce que foofu quand même tu peux dire que ce sont des magistrats yoo xam ne nii, bon, dinañ def seen liggéey nu mu waree. Mais quand même dama jàpp ni à travers l'affaire Mansour Faye, ça doit nous permettre de revenir un peu si yenn réformes yi nga xam ne ni war nañ ko def, te surtout mooy li nga xam ne ni moom mooy haute cour de justice. Jàpp naa ni tey jii cette histoire là doit pousser ñi nga xam ne ni ñoom ñooy les acteurs du monde judiciaire à poser le débat si la réforme li nga xam ne ni moom mooy haute cour de justice.
Am na solo, merci beaucoup. Alors Bamba, par rapport ak cette liberté provisoire, d'autant plus que il reste à la disposition également de la justice, ngir ñu xam ne mu ngi fii ci Sénégal.
Waaw Fatima, xam nga li si ëpp solo ba am solo mooy li ma yàggoon na wax rek, mooy justice sénégalaise moom mooy suñu yaakaar, moom mooy li nga xamante ne si réew mi bu ñu bëggee am stabilité, kenn ku ne xam foo féete, kenn ku ne aussi xam fu dëgg bi féete. Bu ñu bëggee aussi am yaakaar pour nekkaat en vie sociale bu ñoŋ ba ñëpp mën fee dund te kenn bañ a jaaxle, justice kese moo mën a teg mbiri si yoon. Loolu moo tax ma gëm ne lépp loo xamante ne war dañ ko mën a fexe ba dooleel suñu justice, mu am indépendance am, mu am li nga xamante ne mooy xel mu dalam, xool dossier yi si àqu laxay taalaam, kenn ku ne mu àtte leen mu la war a àttee. Dama jàpp ne loolu mooy suñu yéene ñu ñëpp, mooy fi ñu war a teg waxtaan bi, mooy fi Sénégalais yëpp wala jublu, mooy fexe ba justice nekkal fi pour tous les Sénégalais, bañ fay mën a nekkal li nga xamante ne mooy pour les forts bàyyi les faibles, bañ fay nekkal Samba bàyyi bàcc. Li ma gëm mooy li Badara Gadiaga waxoon laay wax, mooy il n'y a pas une alternative en la justice. Mooy justice kese mooy suñu seul rempart bi war a mën a génne mbiri ci situation bi. Loolu moo tax soo xoolee su may revendication mooy il faut que justice atte, te kenn ku ne boo nekkul ci wàllum juge bàyyi justice bi atte, parce que loolu ñu gëm te loolu ñu mës a wax. Waaye léegi nag Yàllaa dogal ak Mansour Faye, lépp lu ñu doon wax ci ginnaawam, lépp li nga xamante ne mooy bi fi Macky Sall nekkee doon nañ ko laam-laamee, lépp lu jëmul ci wàllum gestion bi mu doon am, ñëpp gis doon coow ba taxoon ñu convoqué ko. Justice moo ko woolu woon, mais justice tey moo ko àttee ba jox ko liberté provisoire, bàyyi ko mu dem. Justice boobu aussi moom fi woolu woon Wally Seck barki démb, moom moo ko waxaat ne ko na ñibbi këram. Donc loolu aussi moo taxoon ñu defoon combat bi, defoon li nga xamante mooy waxtaan bi, en ce que il faut une justice dans ce pays, mooy nañu àtte nit ñi pour kenn ku ne xam fa ñu war a jëm. Loolu moo tax si même sillage bi ba nekk, dama naan la noonu laa gëmee justice bi, gëm ne kii di Badara Gadiaga noonu lañ ko war a woowee nu gën a gaawee xam justice lu mu si àddu. Noonu laa gëmee ne dañu war a woowee kii di Abdou Nguer nu mu gën a gaawee pour justice ma si àddu. Noonu laa ko gënee gëm si ba si Lat Diop aussi pour ñu àtte ko, ak ñeneen ñoo xamante ne ñoom amuñu baat, si wuñu kenn xamul te ñu ngi si li nga xamante ne mooy si kaso yi di xaar. Mansour Faye bii nag tey jii nii, ak lu waay doon ñaaw njot, ak lu ko waay doon mën a waxal, lu ko waay doon tuumaal, dama gëm ne justice tey moo àddu, keneen àdduwul. Tey justice moo yeewi ñëpp, moom moo ñu gëmloo nañu Mansour Faye day ñibbi këram, ñu jox ko liberté provisoire. Wax ji kay fa war a nekk mooy Omar, mooy ñu doon wax, ñu doon toog ci plateau yi doon joxe li nga xamante ne mooy fond de dossier yi, ñi doon génne yenn accusation yi di ko teg ci deru ñenn ñi. Ñooñu tey ñi nga xamante ne justice moo la woolu bàyyi leen war ñibbi seen kër, tey nan la ñu war a def ak ñooñu doon wax? Tey digg nañ fi Mansour Faye, ku ne tudd fi ay fonds yu bëri, ay wàllum koppar gu bëri, wàllum xaalis bu bëri, wàllum luubalu gu bëri, te tey justice jox na ko liberté provisoire. Ndax moom daa war a def li nga xamante ne mooy plainte ñooñu contre li nga xamante ne mooy diffusion de fausses nouvelles? Wally Seck boobu ñaata yoon la fi nit ay nit toog waxal ko lu ne si wàllum milliard, si wàllum li nga xamante mooy koppar, wàllum li nga xamante mooy détournement, te tey justice nee na ko tey na ñibbi te moom caution kese la teg muy 210 millions. Waaw, dama ne ki nga xamante da nga koo jël teg ko si plateau bi, teg ko si penc mi, daggat daggatee ko, wax ko lu ne, ba tey justice ñëw àddu, ba tey justice ñëw mën a libéré, ba tey justice mën a ñëw joxe verdigam. Waaye léegi ñooñu tey bu ñu demee ak seen i njaboot, mbaa ñoom du ñu def plainte si ñooñu doon wax dafa leen diffusion de fausses nouvelles? Li ma gëm mooy il faut que ñu xool ñiy wax aussi fan la ñuy jëlee seen i sources, ñiy wax aussi kan moo leen jox yenn information yi, parce que ils ne sont ni magistrats ni juge.
Et tey da ngay gis ay chroniqueurs yoo xamante ils veulent être des chroniqueurs procureurs, bëgg jox ay verdict, alors wax naa la ne la amul kenn koo xamante ne yow yaa war a mën a xam li dossier bi yelloo lu dul juge ba fa nekk. Moo tax ma gëm ne nag kenn kuñ si mënti woo, li ñuy mën a séparer ñun ñëpp, liy mën a jeexal wax ji, liy mën a fay wax ji, mooy kenn ku ne bu la yoon wooloo nga wuy ji ko, te yoon boobu nag am indépendance am si àqulaxi taalaam, xool kenn ku ne ni muy àddoo, mu waxal ko li nga xamante ne mooy say àq ak yelleef, mu wax li nga xam mooy verdict bi. Te tey Mansour Faye boobu ngay wax mooy Fatima, fu ne lañ fi waroon wax ñi nit ñi waxoon nañ fii ne amoon na gestion. Man mii bokk naa si ñi ne la amoon na li nga xam mooy responsabilité si état wu Macky Sall, parce que ministre la woon. Ma ne kenn du jël place juge, nañu bàyyi juge bi mu àtte. Juge boobu nag tey moo ñëw dëggal samay wax, xam ne man maa àtte, waaye dañ koy jox liberté provisoire mu ñibbi këram. Waaw, noonu la war a demee, noonu la war a demee si kenn ku ne. Fii nii kenn ku ne waroo àtte sa moroom, kenn ku ne du yow yaay war a àtte si vis-à-vis. Dañoo am li nga xam mooy bànqaas bu tudd pouvoir judiciaire, mu nekk un pouvoir très indépendant, nekk aussi un pouvoir comme le pouvoir exécutif. Donc ñoom ñu war a mën a àtte seeni dossier, ñoom ñoo xam kenn ku ne. Tey de li nga xamante ne mooy Mansour Faye, kenn mënu wax ne li lañ ko toppee, xanaa beneen toppaat, xanaa beneen toppaat mën naa am, parce que nag gestion yi moom tant que yaa ngi si gars yi mën nañoo gis di xool, waaye bii nii moom may nañ ko si mu ñibbi këram. Te nag li tax mu ñibbi këram mooy justice daa war def liggéeyam. Justice boobu moo daanalaat ko, moom moo ñu jox yaakaar ne réew mi buñ fi nekk ñun ñëpp kenn ku ne dañ laa yamale ak say moroom, ñun ñëpp on est au même pied d'égalité. Te loolu si justice kese lañ ko yaakaaree. Moo tax ma gëm ne su amee ku ma tooñ ma dem si justice clamé ko. Moo tax ma gëm ne su ma justice wooloo dinaa war a mën a ñëw wuy si. Moo tax nag kenn ku ñu si woo ak nombal tànk boo mënti am ak représentativité boo mënti am, buñ la woowee da ngay ñëw wuy si, parce que yaakaar gi nga am si justice la. Te dama jàpp ne nag loolu mooy li nga xamante ne mooy alternative yi, mooy kenn ku ne si yow amal yaakaar ne justice boo àttee et bu boo justice àttee, yenn saay yenn wax ji nag, certains discours vont se taire. Et tey jii ku doon wax rek noppi nga, ndax Mansour Faye a été libéré.
Jërëjëf Bamba. Alors président, bu ñu defaatee ab taxaw ci kaw Mansour Faye bi nga xamante ne jox nañ ko liberté provisoire, alors en attendant dafay nekk à la disposition de la justice ngir ñu wéyal li nga xamante ne moom moo di mbir yi.
Waaw Fatima, déjà xam naa pour sa famille ñi ko xam ak yooyu, c'est très important que mu recouvrer déjà la liberté, parce que prison moom amul benn doomu aadama bu normal bu koy souhaiter beneen moroomu doomu aadamaam. Malheureusement nag Sénégal yegg nañ foo xam ne les gens, waxuma la prison sax, mais même la mort, da ngay gis ñoo xam ne dañ koy souhaiter seeni prochain, te loolu jàpp naa ne amul lenn lu war a mën a justifier ñu yegg foofu. Ça c'est un. Deuxièmement aussi, fii yàgg nañ fi toog sur le camp Mansour Faye, en tout cas pour cas bii nga xam ne moom la ñuy waxtaane, ñu ne ci ñun li ñu gis li ñuy.